Jamal Corporation SUARL di spécialiste en vente de terrain, location immobilière, travaux publics, nekk ci diwaanu Sénégal, waaye ay bànqaasam wër àdduna. Moo xam yaa ngi Gambie, Mauritanie, Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région bi, ak foo munti nekk ci 14 régions yi, terrain ak foo ko bëgg, ñu jaay la ko, tabaxal la ko, lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem. Këyitu leer nag laa wax. Soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé, béton armé 3D, 2D, terrassement ci boo ko bëggee. Yow daal da ngay tëdd sa kër, wax ñu fa nga bëgg sa terrain, ñu tabaxal la ko, jox la sa ay caabi, defal la étude de sol, defaral la sa projet, gunge la ba nga am financement. Ndax Jàmmal Corporation SUARL dafa ànd ak équipe bu complète, ay plombier, menuisier bois, menuisier aluminium, ay maçon, ay peintre. Ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex, soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal, defal la béton armé, ñuy tabax ay jàkka, juma, école wala daara. Yenn maires yi ak collectivité locales yi ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché, projet ak programme bu ngeen munti am, di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow. Ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour, Château d'Honneur, ci ginnaaw tribunal bi. Nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90, 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45. Wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee, daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk, ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat. Ñi yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location. Yow mi nekk bitim réew, li nga doon xalaat du ay gént, mën naa nekk ci boo jokkoo ak waa groupe Jamal Corporation SUARL. Yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay, ak foo ko bëgg ci Sénégal dañ la koy lijjantil, ànd ak équipe bu complète ci ay techniciens bâtiment, ay ingénieur di taxawu liggéey bi ni muy doore ba nañ lay joxe sa caabi. Solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUARL.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba.
Ba kenn ku ci nekk defee ne liggéey bi Sëñ Tuubaa bi séqoo ko kenn te doonoo ci dara, ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amin sax amu ko.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Laqin lisaani waxlulan minka al-uqad waj'alhu shakiran wa shakiran abad. Matixni dahra bi sam'i wa basar wa quwwati bi jaawati basar. Adim salaatan wa salaama abad alayhi bi ali wa man bihi ahtada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Niñ ko baaxoo defee ci bésu safari, yoonu màggal, ci émission Aïnou Mady, seen télévision Aïnou Mady TV. Ci diiru safar gi rek nga xamante ne si ñu ngi ciy jéem a laayante biir ak fàttalante, ak jéem a fàttalante sax la ñuy wax, ndax yaakaar naa sëñ bi kenn fàttewu ko, rawatina ci biir weer bi nga xam ne bu ñu nee safar rek xel dem ci moom. Lenn ci ay jaar-jaaram yi nga xamante ne si dañ koy jéem a tënk jëm ci waxtaan. Ñëwoon nañ ci sëñ bi ñëw cofeel gi mu amoon ci ak dogu gi mu amoon ci dem Jolof, ngir naka Tuubaa gi mu sancoon mbooloo ma bari na fa bari, waaye boo am te ne si lenn ci ndongo yu mag yi commencé nañoo denc soxna, ba seeni mbokk daal di jóge ci réew yi, ci ay dëkk ñëw fa, mbooloo ma gan faa bari ba jaxasoo ba xaw fa am ci ñi jàng ak ñi tarbiya, ba ma xaw a naqaree xàmme. Mu daal di fay diisoo sëñ Mbàkke Buso, daal di ko jox ndigal ku war a eski ci moom na jaar ci yow nga xool ko, bu war a eski ci man na eski ci man, bu fekkee war a eski ci man nag nga téye ko faj soxlaam mu wàññeeku. Bi loolu amee it mu dogu ci lool, te nijaayam bi ñuy wax sëñ Buso ba yëgagu ko, te sëñ bi moom dogu na ci ba pare. Bi mu ko waxee moom nijaayam jooju daal di koy xamal ci li nekk ci buuru Jolof yi, ndax xam na leen, daal di ko koy expliquer lépp. Sëñ bi it boobu moom dogu na ba pare ngir daal di cay dem. Bi loolu amee nijaayam jooju yee na ko ci lu bari ci sew-sew yi nga xam te ne si am na ci dëkk boobu muy Jolof. Mu daal di koy tere tere ñeewantal, maanaam terewu ko tere bu doo dem, terewu ko tere boobu waaye da ko ñaax, wax ko li fa xew, wax ko diggal buur yi, wax ko sa gaa yi te ne si mooy seen ministre ña fa nekk muy jaraaf yi, wax ak mu expliqué ko la nga xam te ne si am na fa, ndax ñoom kat dañu uteeg fii nga nekk, ndax xamaa ne ñii lañu mën a muñ ak lañu xam, ñii xamuñu ko, te damay ragal kat nga dem fa ñu daal lay songu, daal lay histoire ak xeex ci diggante boobu.
Daal di ko koy xaw a tere, tere ñeewantal, waaye du tere tere boo xamante ne si dakaa ne bul dem. Waaye boobu sëñ bi moom dogu na ci comme ni ko suufi yëpp di defee. Nit Yàlla yi bu ñu dogo ci benn mbir, day dem a dem ba faatu ci loolu, da leen di gënal ñu dellu ci ginnaaw. Nit Yàlla yi bu ñu demee ba dogg ci benn mbir, ndax dogu dafa am solo. Nit boo dogo benn mbir te nga jàpp lu baax la, dañ caa war a xuus, war caa dem. Ndax suñ maam Aadama, Yàlla wax na ko ci Alxuraan, dañ koo solo bu njëkk wax ak moom, nekkal ci biir àjjana, lekkal loolu neex ba des bi la garab. Waaye Yàlla nee na booba bu njëkk Aadama dafa dañ ko waxoon loolu bu yàgg, waaye daa fàtte, ndax boobu amul li ñu tuddee asmu, dogu newul, dogoogul woon. Kon dogu lu am solo la. Nit Yàlla yi nag bi ñu dogoo, ñoom day dem a dem ba seen bakken, ñàkk ci seen bakken da leen di gënal ñu dellu ci ginnaaw. Sëñ Tuubaa nag loo mel noonu moo ko dal. Dog gëm dogoon ngi dem Jolof ngir gën a régler mbooloo mi, delloon ci ginnaaw, daanaka da cee roy suufi yoone yu njëkk yi. Nga xam ne delloon ci ginnaaw moom waxu ci woon dara, waxu ci woon dara. Dafa bëggoon ba jaamu Yàlla rek moo ko ci intéressé woon, ngir jaamu Yàlla am gën a ñoŋ pour mu dem foofu. Waaye nijaayam wax na ko lim koy wax ci loolu yëpp, sëñ bi daal di dogu ci dem. Ba mu demee ci weeru korite ci ama bay sas ci at mooma, mu daal di jëm ci Jolof. Ba mu demee Jolof mi Mbàkke Baari ci nga xam te ne si moom sëñ bi fa la sanc. Mbàkke ci Jolof, dëkk bi ñuy wax Mbàkke Baari, fa la sanc. Ndax foofu wax nañ ko ci tàmbaliment ba, ay dëkk waajuram la, ay waajuram nekkoon nañ fa, fa même jaar nañ fa, moo tax mu demaat fa. Te boobu fi mu nekk Mbàkke Bawol gi mu ne woon, place boo xamante ne si war na faa mën a nekk, gisu ko fa, ndax foofu daan faral di ñàkk ndox ak yi demee noonu, wala dëkk yi fa am ndox faaw nga dem ci seeni borom xaw a kii wanteeg mu, te loolu bokk ci mbiru sëñ bi. Moo tax sëñ bi daal di tànn foofu Jolof ci Mbàkke Baari, daal di fay dem, tànn foofu place boobu dem fa. Ba mu eggee Mbàkke Baari nag, sëñ bi sanc na ko, mu tàmbali di nekk seen barab yooyu, dugalante ak ni ñu tuddee ministre yi gaay yi, muy buur yi, ñeneen ñi nga xam te ñoo nekkoon seeni njiit, ñoo nga xam ñoom lañ dénkoon seeni mbir yu bari. Sëñ bi jot a waxtaan ak ñoom, waaye ci première waxtaan gi ñu waxtaan rek, ay ñagas-ñagas commencé am ci wax ji. Ñoom ministre buur yooyu commencé nag ñagas-ñagas xaw am ci seen première waxtaan bi ñu njëkk am rek, commencé na ca am. Muy li nga xam te ne si sorewut ak la ko nijaayam waxoon ca Jolof googu mu bëgg a jëm. Ñoom kat ñu naan kan xam nga ne fii moom ay nii ay nit lañu ñoo xam dañ fay ñëw, dara yitteelu leen lu dul nguur lañ bëgg a xëccoo si. Ñii daal dañoo ñëw ngir xëccoo si ñu suñu suuf si, ndax yàgg nañoo dégg seenu jaar-jaar, seeni xibaar yàgg nañ koo dégg, waaye na ngeen xam ne du ngeen fi dëkk ak ñun ci suuf si, ci seen melukaan bii ngeen mel. Loolu yaakaar naa ba léegi murit yaa ngi koy dégg. Loolu moom yaakaar naa ba léegi ñu ngi koy dégg ci xeetu comportement yi ñu ba ñu bëri dañuy jàpp ne sax xëy na ñoom dañoo manqué, waaye fekk na loole ak tarbiya, wàccee sa bopp, wàccee sa bopp ba tolloo ñëpp. Ndax yonent bi gën ci mbindeef, Yàlla la ko digal, bi gën ci mbindeef. Ndax yonent bi bu Yàlla mi nga sàkk def ko mu gën ci mbindeef, bu ñëpp waroon a ànd ak moom duñ ko jot, moom it bu waree ànd ak ñun duñu mën a jot, ndax tolloowuñu, ndax moo ñu gën ci bépp côté. Kon nag moom foog mu wàcce boppam, indi niveau ba tolloog niveau gars yi, mën a ànd ak ñun. Segem Rasulullaahi moom la ko Yàlla digal nag, sàkkaan nag ñun ñi nga gaa yi Yàlla yi nga xam te ne si Rasulullaahi la ñuy liggéeyal. Waaye ñoom daal lu ci mënti xew loolee lañ ko wax. Suuf si daal xëccoo nguur moo la fi indi, waaye dañu fi dëkk ñu ci seen melukaan bii nga xamante ne si moom ngeen mel. Ak ay xeetu wax yi noo xamante ne si yu nuroog yooyu la, ci ay xeetu wax yoo xamante ne si daal wax yu ñagas la, yoo xamante ne si neexul dégg. Waaye ala kulli xaal moom Yàlla bu namee benn mbir rek da koy préparé, amal ko sabab. Ndax Yàlla am na lu mu namm ci sëñ bi, waaye foog am ay sabab yoo xamante ne si Gaa yi kat dañuy jaar fi, ñu ne sëñ bi jaar na fii, jaar na fii, comme ni mu amee ci diggante ak nasaraan si ba dem ci yoonu géej gi nga xam ne si ñaan nañ Yàlla yegg ci insha allahu rabbi. Ndax waykat ba dafa ne: wa ida arada Allaha nasran fadilatin, nasra fadilatin, tuwiyat ataaha laha lisaana xusuudi. Mu ne Yàlla bu namee benn mbir, bu bëggee wasaare ngëneelam boo xam te ne si dafa lëmu woon, dafa nekkoon ci benn place, Yàlla su bëggee wasaare ngëneel boobu da koy jaarale ci lisaalu, ci làmmiñu gaa ñi nga xam te ne si dañoo soxor. Ci ñoom la ko Yàlla di awale, ñuy buuxante ak a xët-xëti ak a dugg ak a génn ngiral ba ñaam ba Yàlla moom lim namm moom mu def ko. Yàlla noonu la ay wasaare ay mbiram. Képp ku fi mës a jaar rek am nga ay gàllankoor yam te ne si dal na la. Bu fekkente ni Yàlla nga doon jug di liggéeyal ak rasulullahi rek, Yàlla am na fu mu la awale. Muy li ko commencé ci yonent yi ba ci gaa Yàlla yëpp. Noo def rek nga am gaa yoo xamante ne si dinañ xaw a am ak ñàkk déggoo ak yow. Ñii dañ koy def ngir bañ diine, ñi ne dañ koy def ngir ñàkk xam. Buñ demee ba comprendre dinañ nangu. Waaye daal ala kulli xaal foog mu am ñoo xamante ne si moom dañ lay xatal. Loolu nag moo xawoon a am ci digganteem. Te maa tajarrada rajulun xattun lillahi ila ubtuliya. Benn waay jugul ngir liggéeyal Yàlla te Yàlla nattuwu la. Gaa yi Yàlla yépp ku nekk am na fi ñu jaar. Yonent Yàlla Ibrahima bi nga xam te ne si wa taxasa allahu Ibrahima xalila, Yàlla wax ci Alxuraan, terewul lam ko jàpp xarit. Bu fekkoon Yàlla day xaritoo Ibrahima, ku nekk gis na jaar-jaaram, tàbbal nañ ko ci safara, def nañ ko lu ne. Kon yooyu yëpp ay xeetu test la yoo xam te ne si Yàlla moo fi awale kam nam ma baaxal, ay xeetu natt nga di ci jaar ngir fiire la ba doo jeng jëm ci leen lu Yàlla. Ñoom bu ñu lay jéem a gàllankoor, yow ngay jéem a def effort ngir diine Yàlla bi taxaw, ngir jàngale diine, ngir gën a siiwal diine. Loolu moo leen di moom moo tax ñuy sonn. Yàlla di leen boole xeetu nit yooyu. Loolu bi mu amee nag, ndax gaa Yàlla yi ñii buñ jógee di liggéey seen suñu borom te Yàlla rek tax ak rasulillahi, ñaar ñaar dina nekk ci ñoom, muy li ñu tuddee jalaal ak jamaal, muy ñaari melukaan lañuy yor. Bu fekkente ne nag jalaal bi la lañ yore, nit ñi da ngay gis, wala boog bu fekkee jalaal bi la, nit ñi da ngay gis nit ñi dañuy xiir daw xiiru ci ñoom, di dal seen kaw, di bari, di ànd ak ñoom, di dund ak ñoom. Yàlla tàggatal leen mbooloo mu bari boo xamante ne si day ñëw ci ñoom ngir am ak texe, ngir am ak réussir, ngir xeeñcu yoonu suñu borom, ngir mën cee jaare ba yegg seen borom. Waaye nag bu fekkente ne si nag jalaal bi la, da ngay gis ñoom te ne si seen xol day aju ci xaw a naqari, ñu koy buntu xataal. Du ñu gis ne kii kat nitu Yàlla bii kat, wala du ñu gis ne waa ji kat moom ab am na war ma mu ngi ci moom, duñ ko jox benn war ma, duñ ko jox benn cër, duñ ko gis ne kii kat waaju nitu Yàlla la, diina lay liggéey, duñ gis loolu. Bala ñu mujj sax di ko ayibal ba di ko teg ay coono ak gaayam àndal. Ñu ci baree bare noonu lañu, waaye Yàlla mooy leeru suñu borom, mooy def noonu. Bu nammee ci yow baax rek, foog mu am fu mu awale ngir nit ñi am sabab, wala yow nga am sabab ñu ne kii kat aw na fii, aw na fële. Comme ni nga ko waxee woon ci gaay Yàlla yépp, Yàlla gaay Yàlla bu sa jóg ngir liggéey Yàlla rek, Yàlla am na ñum la boole ñoom te ne si seen yitte mooy gàllankoor leen. Mu ne la loolu nag mooy mbiru sëñ bi ci première at bi mu demee Jolof. Bi mu demee Jolof rek, loolu mooy première gàllankoor yi nga xam te ne si moo ko fa daloon. Te loolu kat mooy li nga xam te ne si nijaayam bi waxoon na ko ko, doon na ko junj. Kon loolu mooy li nga xam te ne si mooy sanc Jolof bi nga xamante ne si sëñ Tuubaa jóge woon na Tuubaa ngir sanc ko, ngir nit ñi jaxasoo ak moom. Waaye nijaayam avertiroon na ko ci ne foofu nga nekk kat dafa uuteeg dëkk bi, ndax ñoom kat seeni dund ak yéen seen dund dafa bokkul. Kon incha allahu rabbi, bu Yàlla dafay jàmm, incha allahu rabbi dinañ ñëwaat ak yéen ci yeggale gi. La ñu cër réew ci waxtu moo yegg cappaandaw ga. Wa ma zalika ala bi aziz. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Groupe Jamal Corporation SUARL di spécialiste en vente de terrain, location immobilière, travaux publics, nekk ci diwaanu Sénégal, waaye ay bànqaasam wër àdduna. Moo xam yaa ngi Gambie, Mauritanie, Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région bi, ak foo munti nekk ci 14 régions yi, terrain ak foo ko bëgg ñu jaay la ko, tabaxal la ko, lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem, këyitu leer nag laa wax. Soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé, béton armé 3D, 2D, terrassement ci boo ko bëggee. Yow daal da ngay tëdd sa kër, wax ñu fa nga bëgg sa terrain, ñu tabaxal la ko, jox la sa ay caabi, defal la étude de sol, defaral la sa projet, gunge la ba nga am financement. Ndax Jàmmal Corporation SUARL dafa ànd ak équipe bu complète, ay plombier, menuisier bois, menuisier aluminium, ay maçon, ay peintre. Ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex, soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal, defal la béton armé, ñi tabax ay jàkka, juma, école wala daara. Yenn maires yi ak collectivité locales yi ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché, projet ak programme bu ngeen munti am, di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow. Ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour, Château d'Honneur, ci ginnaaw tribunal bi. Nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90, 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45. Wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee, daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk, ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat. Ñi yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location. Yow mi nekk bitim réew, li nga doon xalaat du ay gént, mën naa nekk ci boo jokkoo ak waa groupe Jamal Corporation SUARL. Yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay, ak foo ko bëgg ci Sénégal dañ la koy lijjantil, ànd ak équipe bu complète ci ay techniciens bâtiment, ay ingénieur di taxaw liggéey bi ni muy doore ba nañ lay joxe sa caabi. Solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUARL.